Mbokk yi, daaw bi mi ngi def effet nag de. Ndax li tax ma xam loolu moom mooy que ne live boo xamante ni day am deux, day toll ci 2 heures de temps wala 3 heures de temps, mais sufiyanke yi dañuy jékki-jékki di ci dagg loo xamante ne ay quelques secondes wala quelques minutes yoo xamante ne dama juum ci alxuraan, fin wu alxuraan, ma juum ci benn exemple, benn aaya, ma juum ci fin bi, ñu jël ko di ci jéem a langaamu.
Aujourd'hui aussi,
Yàlla mu ne: laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tanzilun min azizil hakim, tanzilun min azizil hakim. Loolu dafa sax ci lislaam. Si sooratu Tawba, Yàlla nee na: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu ila axiri aaya. Si sooratu Tawba, Yàlla dafa wax ne: laa yaxurrannaka taqallubuhum fi lbilaad, mataaun xalilun wa mawaahu jahannam wa bisa almasir. Ndax Yàlla nee na: wala nabluwannakum xatta naalama almujahidina minkum wa nabluwa axbaarakum.
Yàlla di wax naan: law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata, illa Allah la fasadata.
Yàlla dafa wax ne: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bi zunubihim, walakin kadabu fa axadnaahum bi zunubihim. Ndamu alxuraan ak sunna mi ngi nii. Modou Lo, yal na Yàlla wërsëgale ko ba mu bàyyi lii di làmb. Wallahi, nit ku bëgg sunna la.
Baay, ëllu sunna bi dañ koy wane ne fu nekk day fës. Petit Lo ak Modou Lo. Baay, baa leen daw làqu yi, plateau yi, man cautionné ma làmb. Su ma nekku ci, bugguma ko, daa xaraam. Mais le changement est méthodique. Bàyyi ngeen jabar, bàyyi ngeen yëfi gàllaaj, mais boo leen toogee ci plateau yi, da leen sant jamaatu Ibaadu Rahmaan ak lu sunna yëpp ak bërëde yëpp ak dëpp ak sunna day isilee. Petit, li ma la wax dégg nga ko. Modou, li ma la wax dégg nga ko. Boo leen toogee plateau ne dëpp xala, maa ngi sant kullu kuyu bërëde, maanaam ñun sunna rek la ñuy topp ah.
Bu débile boo xamante ni dama wax ay mbir, moom mu ñëw confirmer ko ba pare, yaakaar ne daf ma weddi ci vidéo Serigne Sam boobu noonu ma defoon. Mais Ibra Faty sax du la indil dalil, te pourtant man vidéo yu may def ci moom, man dama koy indil dalil. C'est ça le malheur quoi. Ñoom dañuy ñëw di la weddi sans dalil, te yow li ngay wax da nga koy texte. Man texte yi dama koy bind muy leer naññ, ñëpp di ko gis. Nga gis ni surat nangam la, verset nangam, wala nga gis ni xadis nangam la, diw nangam moo ko indi, référence nangam. Léegi yow en tant que jullit, boo ma weddee, bon, demal nga jël li ma la jox référence yi, nga dem vérifier loolu noonu ba xam nekk na wala nekkul.
Ndeysaan, ñi am ci yow ak cofeel ba buñ gisee ku lay ayibal ci commentaire yi sax, dañuy ñëw di ko tontu. Ñenn ñi sax dañuy àgg ci di ŋàññante, muy saagante. Bu dee man moom, li jëm si ci man jaru ko, ndax boroom dëj bi mën naa jooyub dëjëm. Yàlla dénk na ma fulla akum xel, mooy wóor na ma ne mënumaa wax lu ñëpp d'accord, waaye li may góorgóorlu mooy fexe ba lu may wax rek saytu ko ba xam ne dëgg la. La ca des amatul problème. Nit ñi gëm ko ak nit ñi weddi ko, loolu amul njariñ. Fexeel ba saytu li ngay wax rek, ba seetantal ko ba xam ne dëgg la rek, nga wax ko te bañ koo kooj. Mooy wax ko te Yàlla tax rek, yamale ci ku la tagg ak ku la ŋàññ. Réew mi daa neex, nit ñi dañoo texet. Texet giñ texet mooy mën nañ laa gis ngay wax sax, ñoo xam ne yow mii da ngay fen, li ngay wax dara du ci dëgg, waaye wax ja da leen di neex rek, ñu jël ko di ko jéem a gëm-gëmlu, te xam nañ ni kii li muy wax du dëgg de, waaye neex gu leen wax ji neex a tax dinañ ko jéem a gëm. Waaye naka noonu it dañuy gis ngay wax, ñu xam ne kii dëgg lay wax, soof goo leen soof day tax ñu jéem a weddi weddi lu wax ji, jéem a nax seen bopp sax ngir ayibal la. Ñaar yëpp benn amu ci njariñ. Waxal ngir Yàlla rek te diis ko sa borom, te xam ne ku wét xam li dëgg ak li diw nar. Nit ñi mën nañ laa tagg léegi midi midi diis ñu xas la, te benn nit bi ngay doon li nga doon wax ngay wax. Ñaari wax yi ñooy wuute rek, mooy lii da leen a neex, lii neexu leen. Loolu nag amul njariñ.
Texit gi mooy am na ci nit ñoo xam ne duñ joxe seen xalaat mukk, te lu waay wax ñu ne ko du dëgg. Ñeneen ñi am na ci ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne liñ bëgg dong loolu nga war a wax. Loolu ku ko bëgg da nga indi sa doom ci réseau yi, jëndal ko ab téléphone, jox ko connexion, di ko bindal ci aw fooy naan ko waxeel nii. Koo jurut, jëndoo ko, moomoo téléphone am, mu yorum xelam comme yow, nga jàpp ne li la neex dong la war a wax. Loolu du am xel. Loolu soo ci yeewoo dara dootu la naqari. Da ngay gis nit ñi ñu jël kenn di ko tagg, donte ñëpp dañuy xam ne kii li muy wax dëgg de, ñu jël ko di ko kopp koppal. Suba wax ja tourné, ñu ne aka mën a fen. Bari na ci nit ñi. Am naa ci sama benn xarit la woon laa mën a wax kot, waa ji ñuy wax kot. Ca jamonoy màggal ga ma defoon ci ab vidéo, appel la ma woo: ñun ñëpp ay murit lañ, gën leen ñoo gëm Sëñ Tuubaa, kii dëgg waxkatu dëgg la, yéen da ngeen a naafeq. Fan yee ci ginnaaw laa gis mu naan kii dafa soxor, ab fenkat la, nangam sangam. Ma ne ko kar, ne ko sëñ, mu ne ma waaw. Ma ne ko nga ne kii lan la? Mu ne kii ab naafeq la. Ma ne ko kañ la fi changé ci diggante bi? Mu ne kenn nit ki la te nii la meloon. Waaye nit ñi xamuñu koy wax dëgg, kuy wax lu leen arrangé lañ xam ñi ci ëpp. Loolu nag jural na nit ñi nga xam ne dañoo bëgg lu neex nit ñi ak naafeq. Naafeq mooy koo xam ne muzabzabina bayna dalik, laa ila haulaai wa laa ila haulaai, wala wa ida laqu alladina amanu qalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qalu inna maakum. Am na ci nit ñoo xam ne suñ toogee ak yow yaa gën ñëpp, xas keneen la ñuy def. Suñ demee toog ak kooko, kookaa gën ñëpp, xas kee. Mooy ñuuluñu, weexuñu, taxawuñ, tooguwuñ, bankuwuñ, talliwuñ. Loolu da ngay dem ba aw xott ngay doon, te nit ñi ku leen topp foofu nga jëm. Wala ngay wër di wax li neex nit ñi rek: yéen samay abonné, yéen samay abonné, li ngeen bëgg laay def. Ay tooxi doon lañ lay dugal. Abonnement yi lekkoo ko, naanoo ko. Waxal dëgg rek te Yàlla tax. Nit ñi kenn mënta te duñ la critiquer, loolu mënoo ko musaale, kenn amu ko. Waaye waxal dëgg rek, te dëgg gi bu ko rax, bu ko wax ngir mere nit ñi, bu ko wax ngir bëgg ñu la tàgg, wax ko te Yàlla tax rek. Yàgg yàgg danañ xam ne li ngay wax mooy dëgg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Waaye ñi nga xam ne dañuy wër ci commentaire jàmbur naan yow ni nga ma soofe nangam sangam ak lii nga wax nangam, bu ngeen bëggee ku leen waxal li ngeen bëgg, andi leen seen doom yi ci réseaux sociaux yi, ngeen jox leen téléphone, wutal leen connexion, wala yéen ngeen ubbi seen téléphone yi wax li ngeen bëgg a wax, te ba nit ñi ñuy wax seeni xalaat.
The real difference between words power and acts power. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Te dañoo bëgg a ñëw waxtaan ci différence bi am ci diggante pouvoiru baat yi ak pouvoiru jëf yi. Dañuy wax ni say jëf moo ëpp pouvoir fuuf say wax. Kii jëf kese te du wax, li muy réaliser mooy ëpp doole fopp, te mooy gën a bari, te mooy ëpp njariñ ki nga xam ni day wax rek te du def. Loolu buñ delloo ci Alxuraan, day am ab seetlu bu ndaw bu ñuy gis. Mooy lan? Bu ñu demee ci Alxuraan, en général dañuy fekk ni suñu Borom chaque fois day wax ni inna alladina amanu wa amilu salihat. Loolu mooy lan? Ñi gëm Yàlla tey jëf jëf bu baax. Waxul inna alladina amanu wa qaalu alxasanaat, inna alladina amanu wa qaalu, déedéet, déedéet, déedéet. Waxul ñi gëm Yàlla tey wax, waaye dañu ñi gëm Yàlla tey jëf, tey jëf. Kon boo bëggee réussir, fokk nga folle ay kàddu te fal ay jëf, te fal ay jëf. Waaw, moo tax yenn ci Américains yi di wax ni bàyyil say jëf mu wax yow yaay kan, ndax say jëf, wax ji ñuy wax moo gën a dëggu te moo gën a wér li say baat di wax. Kon nañuy jëf tey wàññi wax ji, nañuy jëf tey wàññi wax ji. Talkers talk, workers work. Loolu mooy lan? Waxkat yi dañuy wax rek, waaye liggéeykat yi dañuy liggéey rek. Kon inna lazina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla tey jëf. Kon nañ gëm Yàlla.
Tey jëf te wàññi wax ji. Ñu tëjee ko benn wax bu Sëriñ Basiru Mbàkke, di doom ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, waxoon ni waaraate am na solo lool, waaye waar sa bopp ba ku la gis waaru moo ko ëpp solo. Kon nañu waar suñu bopp ba ku ñu gis waaru. Loolu mooy lan? Nañu jëf tey wàññi wax ji. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.